Defaraat moo gën a jafe que nga ñëw tabax tabax bu bees.
On dirait lu bees.
Voilà.
On dirait lu ñuy
On dirait lu bees, mais bâtiment bi nga xam moom moo daanu, apparemment dafa nekkoon en réfection.
dañ ko doon En rénovation.
Alors que bu fekkee ni rénovation la, moom moo gën a compliqué que tabax ci boppam. Donc loolu dafa am ay normes techniques yu nga xam ne moom la ñu war a def pour xool bu ñu koy réfectionner nan la ñu mën a def ba effondrement du ci am, ba nga xam ne benn jafe-jafe du ci am. Loolu en général dañ koy négliger, mais moom moo gën a jafe. Te dañuy am confiance rek ci maçon bi, mu ñëw liggéey moom selon ni nga xam ne noonu la ko xalaatee ak expérience am. Donc nañu gën a farlu ci suñuy bâtiment, ñuy fexe ba mu répondre aux normes. Barki démb fii rek ci Wakaam gis nañu grue bu nga xam ne et ça c'est beaucoup plus grave parce que ñooñu ce sont des techniciens même du génie civil. Donc bu ñu demee ba grue daanu ci kaw bâtiment, il y a problème aussi. Donc nu ñu gën a xoolaat bu baax nu ñuy tabaxee. En plus de ça, nawet bu ñëwee, lu ci bari ci bâtiment yi nga xam ne répondre ñu aux normes dañuy effondré wu. Donc nañu gën a farlu, gën a jël suñuy matuwaay ci wàllu secours yi aussi. Comme ni ko Mor waxee, jumtuwaay yi parfois dafay xaw a poser problème parce que ils ont presque mis 10 heures de temps pour génn nit ñi ci décombre yi. Et ça c'est assez difficile pour nos vaillants soldats du feu nga xam ne ay jàmbaar lañu, mais les moyens matériels dafay xaw a poser problème.
Chérif, y a aussi la sécurité des travailleurs ci boppam, ouvriers yi ci biir chantier yi. Parfois aussi ça pose problème. Nga dem ci benn chantier, doo leen fekk xaj na ñu yor ay casque wala yeneen ak yeneen yoo xam ne mën na leen a aar bu fekkente ni xaj na yenn yi dina am.
Moo tax buy amee, ñoom ñoo ci gën a loru, ñoom ñi ouvrier yi, parce que comme ni ko waxee, am na ay matériels yoo xamante ne normalement kuy liggéey ci yenn bâtiment yi wala ci chantier yi, donc war a sol ci ay casque de protection ba ci daal ak lépp loo xamante ni quand même mën na leen a aar. Malheureusement, on ne le voit pas. Sénégal nag, Mor mi ngi wax lu am solo loo xamante ni wàllu civisme la. Loolu dafa xaw a tumuranke. Te bu ñuy tabax aussi, c'est vrai que am réew mën ngay am infrastructure, mais nit ñi aussi buñ leen defarut, mën na jur ay musiba ki balaa yoo xamante ni du fi gëj, parce que égoïsme bi dem na ba jël un pas sur li nga xamante ni quand même mooy l'intérêt général, parce que duñ jiital lii di intérêt général. Réew mi boo fi dox, Ndakaaru gaa ngi nii, Almadies gis nga ko, day ay quartiers yoo xamante ni c'est des quartiers immeubles yi bari na fi. Grue yi dañuy dem ba tiim ay nit, mais grue yooyu chaque jour booy romb sax da ngay tiit, parce que ñi ngi ay xeeran ceeg yu à tout moment mën naa daanu ci ñi nga xamante ni quand même ñooy autorités yi ñu dénk wàllu urbanisme ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ci wàllu construction. Te am na ay code yuñ fi voté ngir ñu mën a respecter loolu. Gars yi duñ ko def, surtout ci wàllu inspection bâtiment yi nga xamante ni yenn saa yi jaadu na ñuy dem di xool ni tabaxee, est-ce que respecté na normes yi. Su ko deful, ñu daal di leen di arrêté ba nga xamante ni respecté nañ ko. Ñu nekk ci jamonoy nawet, en plus mi ngi taw, gis nga ko, foudre baa ngi nii di faat ay doomu aadama. Mbirum protection civile day ñëwaat ci wàllu sensibilisation ba nga xamante ni quand même mën nañoo sauver nit ñi nga xamante ñoom ñoo fi nekk fii ci Sénégal. Mais suñu arrêté wul lii aussi, chaque fois on restera encore là à pleurer des morts et cetera, alors que mën nañoo quand même jiital li nga xamante ni mooy prévention. Mais ku ci nekk aussi ñu bàyyi la face à ta responsabilité. Ñi moom chantier yeeg ñi yilif ouvrier yeeg, ñoom ñëpp ñu xool naka lañ mën def ba lii dakk fii ci Sénégal. Mais réew moo xamante ne tey bu dul immeuble bu daanu, accident de la circulation la. Ñu ngi jëm ci màggal, yaa ngi dégg waa ANASER naan màggal zéro accident de la circulation. Mais loolu pour moom, il faut que ñu conscientiser nit ñi nga xamante ni quand même bu ñu dawal aussi ñu jiital seen xel, bañ a jiital poos ba ak lan cay def ba dem ak a dikk wala même chose. Gis nga mbirum immigration baa ngi nii di décimer ndaw ñi. Donc loolu ay balaa yoo xamante ne bu amee ci réew, ñëpp war a taxaw xool seen responsabilité. Mais il faut ñu tabax ay doomu aadama tabaxin boo xamante ne ku ci nekk na nga jiital quand même intérêt général. Boo jiital intérêt général, je pense que dinañ mën a mucc ci.
Sëñ Cheikh.
Solo parce que li xew Touba tamit.
Mooy tuyau ONAS yi ñu dagg.
Naka la ay nit mu mën a ñëw fekk ay mbir mu nga xam ne ñëpp la amal njëriñ, nga jël sa paaka mel ni kuy dagg mburu ci ay jigéen? Mais c'est inadmissible aussi. C'est-à-dire nit ñi, ñun foog ñu yar suñu bopp quoi. Ñun sénégalais, ñoom ñoo am léegi un nouveau type de sénégalais bu nga xam ne lu ko neex rek.
Dans le mauvais sens.
Dans le mauvais sens.
Sëñ Cheikh.
Malheureusement.
Voilà, image yaa ngi nii, voilà, vidéosurveillance yi mi ngi nii wane soxna si yor paakaam di dagg.
Parce que ki mënoo xam lan mooy motivation ak bépp motivation bu mën a am, dara mënul justifier lii, parce que inondation yàgg na fi faat ay bakkan nit. Mën na conséquences yi mu mën a jur, kenn xamul lan la. Mais ni ñu ko waxee rek, légèreté moom moo war a jóge ci wala mu wàññeeku ci, parce que lu bari lu fi xew, ay drame yu bari, dañuy manque de rigueur rek moom moo koy andi. Xam nga Malick mi ngi wax ni ci mbirum.